Yàlla ci Alxuraan digle ay julli ci aaya yu dul jeex. Yàlla ci Alxuraan xamul ku dul julli safara la jëm ci aaya yu dul jeex. Ñoom ñu ñëw ñu ne la julli am na lu ko gën maandu. Kan moo ko wax? Li ngay fekk ci Alxuraan Baqara ba Naasi. Lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la. Ñu ne Baye Cheikh Ndaw moo nettali. Mooy li ma doon wax rek ci nettali yi. Mooy suñu diina ak suñu pas-pas yépp ñun Sénégal ay nettali lañ ko wékk. Benn ka daawul julli daawul woor. Naka la Yàlla di wax ak yow? Yàlla buy wax ak sax ay ni fekkee ne am day wax ak ki nga xamante ne au moins am na fu mu àgg ci Yàlla. Jaxasu Baay Faal boo ko solee sax yow da ngaa sell, boo bëggee sellal jaxasu Baay Faal ngay sol. Ñu ne waaye diw tey dafa sell de. Jaxasu ku dul julli du woor.
Ngir jëm Yàlla, kan moo xam réew mi nga xam ne fi la Alpha Ba nekk? Ki jar nañu suq ay laafam. Dugg nga ci koo xam ne njot naa ne dootoo ko defati. Imaam kan fa nii jàll du ma ne ko du may wër. Yow say duma maa ngi koy gis nii. Maam Cheikh bu la umpee teewlu waxtaan wi di nga xam kan mooy Cheikh Ibra. Toog fi nga toog di fenal gaay yu baax yi rek nga fi nekkee.
Cheikh Ibra fi mu ne nii xamut lan moo tax Cheikh Ibra di yare méthode bi mu yare nii. Kaay ma wax leen ko. Cheikh Ibra ñi ëpp ci ñi daan ñëw ci moom ay bokkam lañu woon. Cheikh Ibra dammel la. Cheikh Ibra waroon naa moom Kajoor. Waaw, waroon naa moom Kajoor. Ku mu daan ñëw ci sëñ bi di jaayante si ak moom te fekk mu nekk kenn ci mi buur yi, sëñ bi danaa yebal ci Cheikh Ibra. Moom da nga daan am ay nit di leen noot, yilif leen, di rëy rëylu ci seen kaw, jaar ci ay kër lay waggat di la teg ci kaw. Cheikh Ibra day ñëw, da nga ñëw mu jox la caay ju cëkk ba pare def ko, xam nga yére yu jub yu bokk nga daan sol, mu def ko ay jaxas, yére yu jaxasoo ngir dammu sëg rëy, li ñuy tuddee kasaru kibriya, dammu sëg rëy. Barab ya nga daan jaar daan noote ci kaw nit ñi, moo dafay jaaroo def loolu tànkum neen yéen moo ci de, waaye ña nga daan not ñu daan sàkku ci yow alal, nga leen daan toroxal, nga ñëw tey di la yelwaat.
Abonné leen.
Suñu saam da koy niru, da koy nett lu bari, mais Hanzala ne ab naafiq la. Mu woma ko yóbbu ko ci Yonent bi alayhi salaam, mu ne ko suñ toogee ci yow lépp dafay teewandoo ci suñu xol, maam dafay teewandoo fi noonu, dañuy fàttaliku Yàlla, fàttaliku wér, jokkoo Yàlla, jokkoo wér, xol yi fees dell ak Yàlla. Sooy wax dañ koy mën a taataan mu fees dell suñu xol, waaye bu noonee ginnaaw bu dugg ci marché bi day jaxasuwaate nit àddina yi ba déconnecté suñu borom. Yonent bi ne leen boo leen toogee fi man ni ngeen di mel, soo leen continué woon di ko mel da ngeen dem ba saafante malayka yi. Te sax na ci saxaaba yi ñoo xam ne saafante nañ ak malayka. Ku dem ci al isaaba fi tamyiz saxaaba bu Ibnu Hajar da nga gis ñu bari ci saxaaba yi ñoo xam te ne nettal ñoo nett na ci ñoom lu mel noonu. Gis nga ñu ne Hanzala moom kenn la ci ñi nga xamante ni daa mujj sax ci xaal boobu dem ba mujj di saafante ak malayka yi ridwanullahi alayhim ajmain. Loolu di melokaanu ku set ba pare ñëw ci sëriñ bi, moom daf koy daal di duy benn yoon. Ñooñu nag ñoom dañu am al inaayatu rabbaniya, maanaam ñooñu al ijtibaar yi ñuy def ci ñoom, ñoom dañ leen di gis rek ci leeru suñu borom subhaanahu wa taala. Suñu borom wax ne allahu yajtabi ilayhi man yasha. Gis nga Yàlla mooy seet ko ko soob mu bijji ko, xam ne Yàlla da koy bijji. Loolu la sëñ bi di wax ne tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi, bi may tagg yonent bi ci la ma su moom tale ñel yoonu gaañu baax ñi. Loolu wax na ko ci xasida yu bari, ci da nga koy fekk ci muqaddamaat, ni nga koy fekk ci midaad yi, fekk ko ci xasida yu bari bari bari. Wali qad qadal xaajaati waqta imtidaahihi, ci jamono bi moo ko tagg su borom damay fajal mboolem yitte yi, te moom musta am yitte bu borom Yàlla, yitte bu jég Yàlla sëñ mus ko am. Àgg na ci bëgg Yàlla foo xam ne nee ñu benn waaye daf ko dajaleel groupe bi ndax ñëw di ko jox, mu ne ko lu waral lii, mu ne ko dama dégg ne da ngaa bëgg góor, dama dégg ne da ngaa bëgg góor. Keroog la bàyyi góor, ndax nee na lépp luñ koy gam-gam lee ci bëgg lu dul Yàlla moom suur na ko. Xoolal kooku fa mu toll ci suñu borom, nga xam ne àggoon na ci lépp luñ naan du ko bëgg lu dul Yàlla wala lu yéen sa moom suur na loola, da koy bàyyi. Loolu dimension bu jéggi day la ci kawe. Teel a bàyyi yi neex ci bànneex. Maanaam am na benn naar boo xam te dañ koy dàkkanteel ak daymaan yi, mi ngi ci xisa, mi ngi ci Irwaa Nadim, dama ko jiiti, moo tax teewloo dama naar bi. Sëriñ bi dafa teel a bàyyi ay soow. Mos naa jox sëriñ bi soow, sëriñ bi ne ko du ko naan, mooy ko naana rek. Sëriñ bi ne ko du ko naan, mu ne ko lan moo tax nga bàyyi ko? Ndax da ngaa bàyyi ngir ne dafa lay lor ci bakkan, maanaam dafa lay lor ci yaram, da nga ko bàyyi ngir ne da ngay xeex a bakkan? Mu ne ko dama ko bàyyi ngir bu ñaaree, mais ma ko bàyyi ngir xeex a bakkan. Mooy ko naana force ko sëriñ bi naan ko. Ñu dem ba jamono soppeeku, sëtum naar boobu ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi di ko xelee ataaya, mu ne ko doy na. Sëriñ bi ne ko danga ko bàyyi ngir xeex bakkan wala danga ko bàyyi ngir day juróo lor ci sa yaram? Mu ne ko dama ko bàyyi ngir bu ñaar, mooy dama ko bàyyi ngir xeex bakkan. Sëriñ bi ne ko naan, mu forcé ko mooy mu naan ko. Sëriñ bi daal di muuñ, daal di nettal xisa bi ne leen lii doo ko fàttee loola, daal di xamal ne maamum jooju nga xam ne góor Yàlla woon, ba mu koy digal sëriñ bi di ko forcé boobu xam na ne sëriñ bi mujaahadatu gi muy def ak maam xeex gi muy xeex bakkanam dem na ba mujj yàgg bàyyi gi ci bopp mooy bànneex ci moom. Alors su ko forcé ba mu koy naan gi, naan gi mu koy naan kooku xeexaat la ak bakkan bi, moo tax mu forcé ko. Xam xoolal gisee mu koy wax ne sëriñ bi mooy bi mu koy defaat naar bi moom it dafa xam ne bàyyi ko naay bàyyi kooku daa mujj nekk ci moom Bànneexu bakkan nga xam ne bu koy naan kooku dafay metti ci bakkan bi, nga xam ne kooku naan gi mu ko naan kooku dafa nekk wuute ak bakkan bi ak bëgg-bëgg bakkan. Loolu mooy la bu Imam Busayri wax ne wa in huma ma xaddaaka nu safatahimi ne wa xaalifi nafsa wa cheytaana wa huma, yaakaar noonu la, wa in huma ma xaddaaka nu safatahimi. Sa bakkan ak bànneex da nga juyu ak ñoom, bi ci nga leen wan leen ginnaaw, même buñ la jéemee laa biir mbir sax tuumaa leen, xamal ne am na sikk su sew su nekk ci biir. Comme nag sëriñ bi bu matee ni mu war a doon, taalib bi mat ni mu war a doon ba noppi, am na nu sëriñ bi war a duyee taalib bi, am na bagaan gu taalib bi yor goo xam ne daf ko war a duy mu fees. Lam koy duyee kooku dafay delluwaat ci coobare Yàlla ak nam baaxee sëriñ bi mu mën ko duyee. Moom laax ne am na ci boo xam te ni waaw wax si ma ndeysaan noonu la nang leen mooy ñu ñaar. Wa xaalifi nafsa wa cheytaana wa asihima wa in huma mahaddaaka nu safatahimi. Gis ngeen de di leen nafar, man gis ngeen bi ma gëj a nafar ni may fàttee li Yàlla xam ne ay jaxase bi rek. Nga gis ne kon léegi wax naa léegi ne am na ci boo xam ne ishaara la, mooy alijtibaa la. Jox naa ci exemple ci Alquran, mooy aaya bu mu wax léegi. Waaye am na ci koo xamante moom dafa ñëw indaale ak dand ak tilim, kooku da nga koy wulli, maanaam d'abord bu fekkee rëy daa nekk ci moom, kooku da nga koy xidmaloo, ngay jaarloo bërëb yoo xam dafa daan jaar di pukkariku, comme ni sëñ bi defoon dag yi, maa ngi naan dag yi sax ni mu defoon buur yi génn. Cheikh Ibra fi mu ne nii ñi xamut lan moo tax Cheikh Ibra di yare méthode bi mu yare nii, kaay ma wax leen ko. Cheikh Ibra ñi ëpp ci ñi daan ñëw ci moom ay bokkam lañu woon. Cheikh Ibra dammel la. Cheikh Ibra waroon naa moom Kajoor, waaw, waroon naa moom Kajoor. Ku mu daan ñëw ci sëñ bi di jaayante si ak moom te fekk mu nekk kenn ci famille buur yi, sëñ bi danaan yebal ci Cheikh Ibra. Comme da nga daan am ay nit di leen noot, yilif leen, di rëy rëylu ci seen kaw, di jaar ci ay kër ñu lay waggat di la teg ci kaw. Cheikh Ibra day ñëw, da nga ñëw mu jox la caay ju cëkk ba pare def ko, xam nga yére yu jub yu bokk nga daan sol, mu def ko ay jaxas, muy yére yu jaxasoo ngir dammu sëg rëy, li ñuy tuddee kasru kibriya, dammu sëg rëy. Bërëb ya nga daan jaar daa nooti ci kaw nit ñi, moo dafay jaaroo def loolu tànkum neen yéen moo ci de. Waaye ña nga daan not, ñu daan sàkku ci yow alal, nga leen daan toroxal, nga ñëw tey di leen yelwaan. Waaw, nga ñëw tey di leen yelwaan. Premièrement yi day métti parce que bakkan fa nekk, seytaane fa nekk, àddina fa nekk, rëy day fees dellu ci xol bi, di la jaar foofu ba nga dem ba dootoo ko faale. Nga xam ne xol bi léegi nooy na, bakkan bi damm na, rëy gi nekkoon ci yow, coxor gi day commencé di dañ, xol bi ni mu dee woon day commencé di dund, ndax day commencé di am yërmande, ndax xol bu demee ba commencé di nooy ba borom àttana fekk ku mu daan dimbali démb man koo tàllal loxo di sàkku, mel ni ko sàkku ci moom dimbal, xol boobu ma ngay dund. Su boobaa nag léegi sëriñ bi da ngay ñëw rek mu sol la, mooy li ci baaw mooy jës bu gi doog am. Loolu la suñu borom di wax ne walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Yoon boobu ñu ne jaale koo leen tuddee mujaahadatu nafs, kooku la naan walladina jaahadu fiina, ñi nga xamante ni dañuy jihaat ak seen bakkan ci sunu yoon, ñooñu man Yàlla maa garanti ne lanahdiyannahum subulana, mooy dañ leen gindi teg leen ci sunu yoon. Moo tax yoon yi baaxal jaam dafa bari, du benn. Suñu borom neen subul, subul la wax, ay yoon la, du benn du ñaar, ay yoon la. Moo tax sëriñ bi nee na yoon yi tarbiya yi toll na ni nooji doomu aadama yi toll, kon ku nekk ak fa mu mën a jàllee. Bu leen di fàttee tapote waaye ngir Yàlla, tapote bi daa mel naa taxaw, tapote leen bu baax a baax. Léegi nag leer googu nga xam ne mooy màndal taalibe bi mar ci Yàlla.
Maa ngi profité, maa ngi leen di siyaar bu baax. Hélas, bu fekkee am na ñu def demande, jël leen, comme dama nekk si yoon di daw, damay bañ réseau bi kii pour may tëb ak yooyu noonu. Maa ngi leen di siyaar bu baax, Xaadim Xuraan, Xalilur Rahman Dof.
Ñu ngi lay siyaar baax.
Maa ngi leen di siyaar, nekk si yoon di daw. Cheikh bi, gëj naa laa dégg, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant baax, gëj a déggante lool, waaye na si jàmm baax.
Xalilur Rahman Dof.
Macha Allah, après xam naa après dañ
Incha Allah taala, incha Allah taala.
Macha Allah, après xam naa après dañ
Incha Allah taala, incha Allah taala. Léegi nag jumtuwaay bi nga xamante ni bokk na ci jumtuwaay yi ñu yaree mooy zikar, ñu tuddee zikar. Zikar li Ibnu Taymiya wax rek, te njëkk ma wax góor Yàlla yi wax nañ ko du yàgg. Yow daa sax wax na ko, nee na na nga zikar bañ ne da ngaa dof. Waaw, zikaral bañ ne da ngaa dof, mooy gaa yi dawuñ tàqale ko zikar. Ñoom foo leen fekk seen làmmiñ dafa tudd Yàlla. Ñoom noonu lañ mel, mooy dañu bëgg Yàlla, bëgg koo xam ne fu ñu toll ni nga tudd, di ko tudd seen làmmiñ, di ko teewlu ci seen xol, di ko xalam ci seen xel. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Gis nga ñun fan lañ yegg mooy rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak. Gis nga suñu Borom boo koy tudd lu bari, di xalaat ci kawteefam yi, da ngay dem ba ay da ngay am yaqiin ci lépp. Parce que suñu Borom maa xalaqta hada batilan, maanaam xam nga ku dem ba taxaw xool Yàlla, xool kawteefam, xool mi ci dëgg-dëgg yow Yàlla lii moom sa ko ngir neen, ça veut dire que kooku am na xam-xam bu wér bu tox ci xolam. Kooku lañ tuddee irfaan, al ilmu ladunniya, mooy kooku mooy xam-xam. Waaye wax dëgg nag moom, maanaam li ñuy jàng lenn la ci, waaye xam-xam dëgg moom mooy kooku. Xam-xam boobu dëgg mooy xam-xam. Leer yooyu nag xasida yi dañoo bokk ci jumtuwaay yi. Sëñ bi nee na wajaatawaa lii fii anwaaran tanuur saatiatan bi xormati nuuri munir. Yow su borom defal sama taalif yi ñu nekk ay leer yoo xam ne dañuy dotteeku ci xol bi ki koy jàng ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam te mooy nuurul munir. Nuurul munir kooku benn la ci turi Yonent bi alayhi salaatu salaam, di benn ci leer gu màgg gu nga xam ne ci la suñu borom amalee lépp, te mooy alkanzul mubin wala alkanzul samin wala azirul azam. Tur yu baree bare bare la ko su yaa ngi tuddee, wala xaqiqatu al muhammadiya, tur yu bare la ngi tuddee. Li waral loolu nag, li waral xasida yi mel noonu, mooy xasida yi dafa am lu bari lu mu wuuteeg yeneen xasaayid yi, ndax xasaayid yu njëkk yi ki kay way dafay jekku làkku arab, am ay sentiment yu traversé ci xelam, moo xam yu muy yu mbëggeel wala muy yuy xaste, li ñu tuddee, li ñu daan tuddee xijaa, wala muy yu puukarewu, li ñu daan tuddee alfaqru, wala muy jooy ak gent, dégg nga, wala maanaam wala marsiya wala yu mel noonu daal, maanaam yi nga xam te moom moo tax arab daan way. Sëriñ bi nag xasida mi su moom daf koo mësal ci yooyu amu ci. Xasida bu ci nekk ay leer la yoo xam daf koy tànq di ko dotti. Moo tax mu ne xayyabtu anlaami anil fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli. Lépp luy caaxaan tey jii dama kaa dindi mam seen wicc ci samay xasida ngir jëm Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu dem ba àgg ci wax ne Iblis ci boppam dafay daw xasida yi. Waaw, Iblis dafa daw xasida, waaye àgg ba ne sax xasida yi góor Yàlla yi ak gaañu baax ñi dañuy daw dëgmal xasida yi. Farra li nadmi wa li nadmi kullama farra ilayhi al ulama wal awliya. Xam nga wax na lu bari sax ne yow sunu borom Yàlla na nga dindee ci xasida yi li ñu tuddee shukuukal awliya, mooy jeex jaaxa gi nga xam mooy gaar ñu bari ci awliya yi. Te awliya yi ñi ci xuus ci kalaam, boo xoolee da nga gis ne am na jeexit yu bari yu kalaam def ci ñoom. Ñenn ñi dañuy dem ba yegg sax ci duñ xam fan lañ leen di classé. Mën naa joxe exemple ku mel ni Ibn Rushd al Hafid, nga xam ne nit ñi sax ñenn ñi dañoo dem ba xamul fan lañ koy classé. Ñenn ñi ne ab mulhid la, mooy dafa wedd Yàlla. Ñenn ñi dañuy déedéet, ko rafetoon pas-pas la, parce que Am na jeexit yu bari yu kalaam bàyyi ci moom, te du moom kese, ba ñu baree bari la. Imaam Xasaali loolu gaaroon na ko. Ku liir al-Munqidh min ad-Dalaal da nga ci gis lu baree bari bari, waaye tasawuf moo ko mujj sowe, comme ni mu ko waxee ci al-Munqidh min ad-Dalaal. Li def loolu nag mooy xasida yi ci boppam, wax naa ko léegi, dafa am lu leen composé, maanaam dafa am lu leen composé, mooy tudd Yàlla ak bàkk ko ak xalam ci moom, toroxlu ci kanamam, wu yëkkati Yonent bi alayhi salaatu salaam ci kaw képp ku dul moom, ndax moo gën ñëpp, képp ku mu def rek moo la gën, kooku sikk amu ci. Te kooku daanaka ijmaa la xaw a doon ci xeetu Yonent bi alayhi salaatu salaam, donte am na ñu néew ñu ci wute, te mooy mu'tazili yi, mais chia yeeg sunnit yeeg iwaad yeeg ñëpp ñoom dañoo maase dëppoo ci ni Yonent bi mooy moo gën mu def. Bu dee mu'tazili na ñoom dañ cee wuute moom. La bay ko doo xam ne wa maa rawal kashaafu fi takwiri xilaaf ijmaa sabi tanwiri, te moom da doon yaxal ne Jibril moo gën Yonent bi alayhi salaam, loolu wérut. Sëriñ bi wax ne kitaabati qaa'imatun maqaama seyq murabbin yahibul maqaama. Sëriñu murabbi taxawaay bi mu am ci nit, xasida yi foofu lañ taxaw, mooy daf lay yëkkati may la ay maqaama. Seyq murabbi ban taxawaay la am ci yow? Mooy la nekkoon ci yow ci ay dann dann daf koy dindi. Su ko dindee ba mu set wicc, mbatt li set na, mooy xol bi set na, léegi duy ko des, mu duy ko ki anwaar ak i asraar. Anwaar yooyu su xasida yi ko da koy duy ci ab xol, te anwaar yooyu mooy anwaar laa ilaha illallah. Loolu Sëriñ Tuubaa wax naan asraaruha axfa min an tuktaba fi saxiifatin li kulli si tasarrufi. Sirru laa ilaha illallah, màggaayam ak kawaayam ak yëkkatikuwaayam, darajaam àgg na foo xamante ne nii ay kayit xajoowu ko, mu ne su ko bind, waaye dañ koy dotti ci ay xol. Lakinnaha tunaalu bil muqaabala wa bil mushafahati lal mujaadala. Mi ngi ko wax ci Masaalikul Jinaan bam jeex, mi mu ñëwee ci azkaar yeeg seeni jeexit ak seeni anwaar ak seeni asraar. Te boo xoolee wax na ko ci xasida yu bari ne sun boroom wommat na leeri laa ilaha illallah ila tawalifi yaquudu llahu anwaara laa ilaha illallah. Ndaxe sun boroom wommat na ci sama tali, samay taalif leeri laa ilaha illallah. Nekk noonu asraar yi wax na ko ila tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. Léeg-léeg nga gis ko mu ne muy wax daal sax ba ne bi yum ni laa ilaha illallah, nga xam ne barke beeg asraar yeeg anwaar yëpp suñu borom da ko matte ko ci xasida yi. Kon dañoo nekkoon sirub tarbiya ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Boo ñëwee ci jàllbatu da ngay gis ne da moom sa da nga koy gis mu ci béral lu mel noonu lu bare bari bari. Wa bi tawaalifi anil quluba man yaltamisuna ilma min abnaa'i zaman. Dem na banaan fi sukkuka sukkuka lool su moom sama taalif yi na nga ci dajalee sikk sàkk yi daar yi gaar borom xam ne sukkuukal ulama la ko tuddee. Nga xam ne loolu jàngkat yi ñoom xam nañ ko, xam nañ ne borom xam-xam yi am na jeexi jaax yu bari yu leen di gaar léeg-léeg, te da leen di yóbbee ci ay mbir yu bari bari. Dem na ma naan yaquudu xattiyal murid lil xaadiril baaxil murid muzaxsixan kulla murid ila siwal muallimi ci Mafatihul Jinaan. Sama xasida dafay wommat ab taalibe jëmee ko sunu borom mi nga xamante mooy aji des, ba pare daf koy soreleel seytaane, da koy sorele muzaxsixan kulla murid, képp ku féeteerlu, moo xam muy jinne, parce que maradatu shayatin ni mu amee noonu la maradatu jaan amee, jinne yoo xamante ni dañoo féeteerlu, ni ki noonu la ñu féeteerlu ci nit ñi amee, ñooñu ñëpp dalee xasida dañ lay tàqale ak ñoom.